Ci ki nga xamante ni moom mooy DGE. Li ñu fi indi nag, xam ngeen ne Ousmane Sonko démb ci ndogalu juge bi wala décision bi mu jël mooy radiation bi da ko daal di annulé démb fële ci tribunal grande instance bu Ziguinchor, ginnaaw recours bi nga xamante ni ay avocat am ñoo ko daal di déposé. Alors nag tey ñu nekk en direct di fi sax jéem a xaar ki nga xamante ni mooy Ayib Daffé, di mandataire li nga xamante ni moom mooy parti bi di ex Pastef. Xam ngeen ni bu mu fi ñëwee di jël si li nga xamante ni moom mooy lettre de parrainage am, dañu ko daal di gàntal, ndax dañu ko waxoon ne ko Ousmane Sonko dañu ko radié, dañu ko seppi ci li nga xamante ni mooy liste électorale bi. Alors ma dend ci ak ki nga xamante ni moom mooy Soxna Ngoné, di journaliste, di sama naataango. Depuis boobu ba léegi nañu toog di xaar. Ngoné, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, Ouzin. Comme ni nga ko waxee, di nuyu internet yi nga seetaan Sans Limites TV. Comme ni nga ko waxee, démb xibaar bi jóge foofu ca tribunal d'instance bu Ziguinchor, ñu daal di joxaat ak ak yelleef leader bu Pastef di Ousmane Sonko, ginnaaw bi ñu ko radié ci liste électorale yi. Fi ñu taxaw ci ginnaaw nekk Direction générale des élections. Ki nga xam ne nag moom mooy Ayib Daffé, nekk mandataire bu Pastef, moom la ñu yónni woon, mais ba mu ñëwee dañ ko lànkal ne ko këyit yooyee kenn du ko jox, ndax moom Ousmane Sonko bokkul ci ñi nga xam ne ñoom ñoo war a bokk ci élection présidentielle yi. Taxoon na nag mu def ñaari recours, benn bi def ko fii ci Cour suprême bu Dakar, ce qui s'est passé ñëpp gis nañ ko. Beneen bi nga xam ne sax nag ay avocat wam, ku ci mel ni maître Ciré Clédor, yàgg naa wax ne ñoom daal am nañu yaakaar. Dafa mel ni yaakaar boobu la démb magistrat boobu nekkee foofule ci tribunal d'instance muy Sabali, nga xam ne tey fépp foofu da ngay gis photo wam, ñenn ñi di ko gërëm ci indépendance bi nga xam ne wax na ne mi ngi koy joxaat la magistrature, ndax wax nañu ne bokkul ci magistrat yi nga xam ne ñenn ñi ci avocat yi ñu ko waxee entre guillemets dañu leen a ger wala dañ leen di jox yenn ñu koy daal di def. Mais am na leneen lu ci doy waar, muy réintégration bu Ousmane Sonko boobee ci liste électorale yi. État bu Sénégal dafa décider daal di recours annulation ou décision bu juge boobule. Donc loolu tamit xam naa leneen lu ñuy xaar la, parce que comme ni ñu koy waxee, avocat yi dem kontaan nañu, gis nañu ne ña ne woon itam foofee ca Ziguinchor ànd nañu ak mbégte, ndax wax nañu ne Ousmane Sonko day bokk, comme ni ko avocat wam waxee. Juge may leen tamit boppule yaakaar. Tey ñu ñëwaat fii ci Direction générale des élections ci suba léegi di xaarandi mandataire am, ndax dina ñëwam du ñëw. Lu ci mën a am, nee na loolu nekkagul ordre du jour, waaye lu ci mënti am, internautes yi nga xam ne ñoo ngi seetaan sur Sans Limite, lépp lu ci mënti am rek nañ ci ànd ak ñoom comme niñ ci àndee woon ak ñoom ci début bi. Gis nañu tam bataaxal bi jógee ci Agence judiciaire de l'État démb, ñenn ne dafa sukkandiku ci tweetu Madiambal Diagne, te yoon maywul tam ñuy sukkandiku ci ab tweet, ndax lépp loo xam ne dañu ko war a wax rek lu jëm ci wàllum tribunal dafa war a nekk lu nekk ci code pénal wala code de procédure pénale wala lépp loo xam ne ay article lañ koy basé, waaye waruñoo mën a basé wu ci loo xam ne rek ab tweetu journaliste la, rawatina koo xam nekk juge waaye ab greffier la woon. Tax na loolee itam andi benn polémique. Waaye lu ci munti am ci jamono ji ñu wax ak yéen, bien que des na yeneen recours, waaye Ousmane Sonko ak xam ak yelleefam, Ouzin, jox nañu ko jot nañu ne daal kii di Ayib Daffé dana ñëw fii ci Direction générale des élections ngir ñëw jël seen fiche de parrainage, parce que boobu ak léegi gis nañu ne ñëpp tàmbali nañu di collecter li nga xam ne moom mooy parrainage, ndax li des ci élection présidentielle yi bareetul.
Bareetul, comme ni ko Ajaratu Ngoné waxee. Waaye nag di fàttali ni Ousmane Sonko jamono bii nag mi ngi ci loxoy yoon, ndax jamono bii mi ngi ci mandat dépôt, ndax ci diggante bi même bu fekkee yoon daf ko may mu daal di am ay droit de vote am wala droit de li nga xamante ni mooy maanaam mën a déposer candidature am, ndax dina tax mu génn ci kaso bi? Loolu tamit laaj la.
Ndax mun na génn ci kaso bi ak loolu beneen mbir la, ndax day génn ci kaso bi dem ci palais, loolu itam beneen mbir la. Waaye lu ci munti am, mun nañu ne déclenché nañu procédure, comme ni ma la ko fàttalee sànq, ñaari recours, Cour suprême bañ benn bi, tribunal bu nga xam ne moom moo nekk Ziguinchor di fief bu Ousmane Sonko, ndax ku ne xam na ne Ousmane Sonko foofu lay voté. Dem nañu sax ba état bu Sénégal représenté par l'Agence judiciaire de l'État di wax ne tribunal boobu compétent wul pour mën a juger l'affaire Ousmane Sonko. Comme ni ñu waxee tam parfois ne nul n'est prophète chez soi, mais dem mel na ne moom Ousmane Sonko il a été prophète chez lui, parce que ci Ziguinchor boobu foofu la amee ndam. Léegi nag li ñuy xaarandi mooy ndax mandataire bi bu ñëwee fii ci Direction générale des élections, ndax dinañu ko jox liste de parrainage yi, wala ndax dañuy xaar état bu Sénégal recours bi nga xam ne ndax na koo def. Lu ci munti am rek dinañ leen ko toppal ba xam ndax daal lépp dina nekkaat ci jàmm.
Dinañ ko topp xam waa neen fa lay mujjee ak i gëtam. Waaye li ñu si mën a jàpp également mooy fële ci Ziguinchor démb am na ay quand même ay arrestation ñi nga xamante ni boîte sacrée bi gis ngeen am nañ suñu ci jot a pamte daal di lañu téye ba jamono bi ñenn ñi bàyyi nañ leen, mais ñenn ñi également ngi ci loxo yoon. Xam naa dañ rek daanele waxtaan bi, joxe rendez-vous ci yeneen i.
Lu ci mel ni maire bu Bignona tam, gis nañu démb dañ ko teg loxo. Li ñu doon ñaawlu tam bokk na ci salle bi ñu doon defee boobule audience, disposition yi nga xam ne nekk na fa, ventilo sax la ñu mujjee andi ak may ndox ngir mën a nekk à l'aise. Te tamit nee nañu démb bépp oto bu doon ñëw ci tribunal bu Ziguinchor, takk der yi dana doon wàññiwaat. Mu nekk loo xam ne dañ koy waxee ne circuler ak dem ak dikk dafa bokk ci àq ak yelleefu nit ki, nekk na lu ñu ñaawlu. Femme yu Bois Sacré, ku leen xam xam ne Ziguinchor la ñu nekk. Ku ñu jàpp sa mbokk wala ñu jugé sa mbokk, am nga obligation ñëw, comme ni ñu ko gisee ci tribunal yëpp, parce que l'audience est publique. Amul benn audience boo xam ne dañu koy def bu ne à huis clos la, boobaa doo fa teew. Mais bu fekkee l'audience est publique, am nga sañ-sañu ñëw mën a toog seetaan li nga bëgg seetaan. Gis nañu loolu dem dañ leen koo xañ, taxaw ci buntu tribunal bi di way seeni way, muy dugg ba ci biir salle bi, tax na ñu sànni leen ay lacrymogène, gazé leen, am ñu ci arrêté. Ba ci jamono jii ñu ngi wax ne maire bu Bignona ñu ngi ko placé en garde à vue. Ci kanam, comme ni nga ko waxee rek, lépp loo xam ne ñeel na mbir moomu dinañu ko wax internet yi nga xam ne ñoom ñoo taamu Sans Limites TV.
Sans Limites TV sax, internet yi ñoom ñoo tax ñu daal taxaw ci naaj bu tàng bi nii. Gis ngeen ñu ngi ñaq nii, suñu caméra man tamit ñu ñaq nii, di jégalu ajaratu ngoone tamit ci naaj bi ma la daaj nii, ndax xam nga kilifa nga, waruma laa taxawloo ci naaj bi, mais liggéey bi moom moo ko laaj. Xam naa dañuy bàyyi rek ñu joxe rendez-vous.
Voilà, ñu joxe rendez-vous internautes yi rek fii ak ci kanam tuuti, wala bu fekkee ne le mandataire du parti Pastef dana ñëw fii ci DGE, nañ ci ànd ak yéen, ñu àndee ak yéen booba ci suba léegi ñu ngi koy xaar. Waaye ci jamono ji ñu wax ak yéen, ci suba la woon ba 15 heures 11 minutes, ay bi dafa egseegul, ñëwagul. Comme ni ma leen ko waxee rek, ñu jox leen rendez-vous, lu ci am ñu dëgtal leen ko ci biir Sans Limites TV.
Ci biir Sans Limites TV, xam naa du ñàkk sax di ngeen gis quelques réactions yi nga xamante ni am nañ ko fii ci bunt bi. Donc mu nekkoon Ngone Saliou, mu nekkoon Ousin, nekkoon Mouhamed ci réalisation bi. Jaajëf sëñ bi, ñu ngi lay ziar d'abord.
Delloo ziar.
Alors Ousmane Sonko, ginnaaw bi ñu ko radié ci liste électorale yi démb, xam ngeen ni ñi nga xam ne mooy avocat am nañu déposé un recours ba daal di ci am ndam, maanaam dañu annulé radiation bi. Ban appréciation nga ci am?
Ah, xanaa di ci am mbégte rek ak di ci am contentement, ndax ku mel ni Ousmane Sonko, gis naa ne dafa war a mën a bokk ci élection yi, ndax moom bokkam ci élection yi exigence sociale la, demande sociale la. Kon yaakaar naa ne démb li xew ci tribunal bi, defuñu lu dul wax li nga xam ne mooy droit, yoon rek la ñu dawal. Kon ci kaw loolu gis naa ne war na bokk, te gis naa ne peuple bi yëpp am nañ ci mbégte lool, ndax peuple bi dañuy gis seen bopp ci Ousmane Sonko.
Mais bon, jubilé bi ñu bëree bëri doon jubilé kontaan si, c'est vrai que war nañu kontaan, mais est-ce que tamit war nañu xam ni Ousmane Sonko jamono yi mu ngi ci loxoy yoon?
Waaw, loolu dëgg la, mi ngi ci loxoy yoon, te lii man pour man jarul sa jubilé, ndaxte comme état bi dugal na recours, xam naa ne dinañ jéem a def ay yeneen i mbir. Waaye tamit ak luñ ci mën a def rek, ñun li ñuy laaj juge mooy ñu doxal yoon rek, ndax démb yoon bi ñu doxal moo tax ñu bëri nekk ci mbégte. Waaw, kon yaakaar naa ne yoon boobu moom lañu war a continuer doxal rek, te gis naa ne état waru jéem a xujjee ak kenn. État moom li mu war a kii dooleel mooy maanaam dëkk bi yoon di fi dox, te gis nañ ne yoon daal moo jot a am démb. Waaw.
Mais Ousmane Sonko nag, xam ngeen sant mi ci mandat dépôt. Est-ce que vous pensez que ni balaa élection yi dinañ ko bàyyi, même bu nekkee liberté provisoire?
Mais Ousmane Sonko dañ ko war a bàyyi, ndax man gisuma loo xam ne war naa mën a tax ñu jàpp ko. Te nañu xam ne Ousmane Sonko espoiru jeunesse bi la, maanaam ñi yaakaar ci moom ñoo bëri. Jeunes yu bëri dañuy gis seen bopp ci Ousmane Sonko. Tey dëkk bi da ngay gis ñu bëri, ñu bëri, muy xale di mag ak ndaw, ñu bëri naan la man Ousmane Sonko moo fi téye. Kon kooku noonu dafa dem ba peuple bi di gis boppam ci moom. Kon gëm naa ne kooku noonu li ñu war a mën a def mooy ñu bàyyi ko mu bokk rek, wax dëgg Yàlla, ndax bokkam moom exigence sociale la quoi. Waaw, merci beaucoup.
Sëñ, maa lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar, Ouzin.
Alors dañ la fekk fii ci côté. Alors ban appréciation nga am ci li xibaar bi ñu yëgandoo ñëpp démb, mooy Ousmane Sonko bi nga xamante ni dañu ko rajo woon, ñu annulé radiation bi, juge bi nga xamante ni moom moo nekk Ziguinchor daal di koy def?
Bon, sant Yàlla bu baax, ndax dëkk bi ku ne xam na ne gis nañu fi jot a xew bëri na, coow li bëri woon na lool, ñëpp jàpp ne Macky loxoom da cee laale. Man en tant que citoyen, li ma gis mooy li ñuy wax naan justice amul wala réew mi tëddewul njaaxaanaay. Wax dëgg fa Yàlla, wax yooyu ñi ko doon wax, defe naa tey rus nañ, ndax gis nañ mbir mi ni mu demee. Tey bu fekkoon ne justice amul, Defe naa fu mu toll nii gis naa à travers Facebook gars yi ñoo ngi dugg, xam nga, di wax ne carrément vraiment kontaan nañu, juge bi nangam, xaw ma juge Faye dugg na fii, gën na fe. Ah, vraiment bu fekkoon ne gis nga gouvernement nguur am na doole boo xam ne nii, bu fekkoonte ne loxoom da cee laale dëgg-dëgg, kon Sonko mi duñu toog di wax naan ay bàyyi nañ ko, annulé nañ ko, annulé wuñ ko. Juge xam na ne carrément bu fekkoon ne président da ciy dugal loxoom, mbir mi dina gën a doy waar comme niñ ko gisee nii. Mais nag li wane na ne Macky loxoom laalewu ci. Nañ bàyyi loolu. Gis nga, nit ku nekk am nga droit far fu la neex, mais ngay waxte Yàlla tax. Mais dafa bëri dëkk bi ay manipulation. Gis nga, man vraiment man awma problème boobu. Man maa gën a bëgg changement. Changement bëgg naa ko ci suñu réew, ñu wut beneen président, parce que nit ku nekk vraiment mun nga wone safar, mais nag bu ci boole ay manipulation di wax lu dul dëgg. Te loolu vraiment côté opposition bi dafay bëri, dafa bëri ñoo xam ne li ñuy wax du dëgg, wutu lu dul seen intérêt bopp. Te loolu dafa jot ñu arrêté ko, wax Sénégalais yi dëgg, ñu liggéey jëm ci kanam, parce que yu mel nii bu continuer, suñu réew fi mu jëm dina ñaaw lool. Vraiment affaire boobu dama gis ne doy na nag ñu arrêté di wax ay gouvernement bi, xam nga, dafa complot juge yeeg yooyu. Lii wane na ne suñu réew moo ngi dox ci justice. Te ñoom Ah.
État bi def na recours. État bi def na recours.
Kan def na recours?
État bi.
Mais c'est normal, c'est normal. Xam nga tey état ak accusation yi li muy bëri yëpp, tey bu fekkoon ne moom loxoom laale na ci, kon lan lay dox di def recours? Li wane na ne état du ci dara. Comprendre nga, mbiru yoon dafa sew. Nañ bàyyi loolu, bàyyi di wax naan ay suñu réew amul yoon ak dugg na fi, gën a fi détail dañ ko dafa jot ñu arrêté ko te teg mbir mi ci yoon. Man lii laa gis quoi. Waaw, vraiment jaajëf Ouzin.